أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala moo defal ñu jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa lu ñu mën a am rek, yàlla nañu am Yàlla, wante lu ñu mën a ñàkk tamit, yàlla nañu am Yàlla. Ñu dolle góorgóorlu ci weer wi nga xamante ne muy weer wu màgg, weer wi nga xamante ne lawlaahu lam taxruji dunya min al adam, muy weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne budul woon ak moom Yàlla du bindal dara, Yàlla du amal dara. Budul woon ak moom Yàlla du amal àddina. Kooku moom mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xamante ne mooy suñu rootuwaay. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy suñu royuwaay. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xamante ne ëllëg moom mooy rammu jaam ñi. Kookoy kan? Kooku mooy ki nga xamante ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla wax ne kii daal moom mooy seen royuwaay. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdallah mooy papaam rekk doyul ci moom. Buñ la laajee kan mooy yaayam, Amina mooy yaayam rekk doyu ci. Bu ñu la laajee fan la dëkk, Màkkatal Mukarrama, doyu ci. Buñ la laajee fan la nekkoon, Medinatu Munawwara, doyu ci. Medinatu Munawwara la faatoo, doyu ci. Waaw, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gan giir la bokkoon? Mi ngi bokkoon ci Quraysh. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Moom la suñu maam ji wax, Xaaji Malik Si radiallahu taala anhu. Waaw, arab yi ñoo gënoon rafet jikko ci jamono jooju. Yàlla bind leen ci doomu aadama yi, ci biir arab yi, giir Quraysh. Ci biir giiru Quraysh ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, te mooy ki gën ci ñoom. Kon loolu rekk doy ci. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu toll woon ci dimension, ni mu toll ci dimension, pour nit xam ko mënul nekk, nit mënu koo xam ba jeexal ko, mënul nekk, ndax yonent bi géej la. Waaw, Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la, dangay tànq ba sonn bàyyi, wala boog ñu koy misaal ci waamew taw wu bare nga xam ne boo ñëwee danga ciy tànq luy tolloo kaasu ataaya, kon mënoo koo jeexal. Ci jikkoom yooyu nag lañu soxla nga fexe ba nga tànq ci. Waaw, nga fexe ba tànq ci jikkoom yi, nga bañ a yem rek ci fotosu bi, nga bañ a yem rek ci wax ji, parce que boo yemee ci fotosu bi li mu lay jëriñ du bari, boo yemee ci wax ji te jëfe woo ko li mu lay jëriñ du bari. Moo tax Yàlla ne laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ci yéen. Waaw, royukaay la ci yéen. Te royukaay boobu nag fi ko Yàlla tagge mooy jikko. Waaw, jikko. Doonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu koo sell ay maam, maamam yépp ñu sell lañu, wante Yàlla dafa ñëw xam ne ay maam moom importance am bariwul, waaye jikko moom mooy li am solo. Moo tax Yàlla ne wa innaka la ala xuluqin adim. Yow yonent Yàlla Muhammad, yonent yi fi jaar màgg nañu, yonent yi fi jaar baax nañu, yonent yi fi jaar sell nañu, wante nag yow daal, yow sa jikko ji dafa kawe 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 ba gën a kawe mboolem seeni jikko ñoom ñépp. Ci foofu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawee. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ko masa ñaan mu may la, ku ko tooñ mu baal la, boo feebaree mu seeti la, boo ko dogee mu jokk la. Xoolal Umu Jamil, mbalit la daan tuur fi muy jaar wala buntu këram, te bu feebaree mu dem seeti ko, jënd la mu fa war a yóbbu yépp, jënd ko dem seeti ko. Waaw, moo tax foofu nag la suñu borom tabaraka wa taala bëgg ñu royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo seetloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëgg la aw xeetam gëm nañu ko, dëgg la aw askanam gëm nañu ko, wante nag mu bañ a yem rek ci wax ji. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dimbalee kenn xamul nu mu toll. Da daan woo ay saxaabaam yi ko jege nga xam ne am nañ, mu ne leen jëf leen. Waaw, saxaabaam yi ko jege woon ay Ababakar, ay Usmaan, ay Aliyin, ay Omar ibn al-Khattab, gaa yooyu nga xam ne dañ ko waroon ñépp, kenn ku nekk lu mu daan yor dalaa wax ne jëlal lii nga def ko ci yoonu Yàlla. Kon nag ci wàllu dimbalante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee yàgga woo aw xeetam pour nañu taxaw ci boobu. Waaw, ndax boobu saf na Yàlla, saf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu fekkente ne ci wàllu métier ba tey itam ci li mu commencé nga xam ne bëgg na aw xeetam taxaw bañ a xeeb lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su demee bay sàmm ñu koy fay, kon bëgg na aw xeetam bañ a xeeb benn liggéey ngir ñu sàmme ko seen ngor.
Waaw. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam su demee ba nga xamante ne mi ngi commerce te jigéen a ko jël mu koy jaayal, kon kooku wax na aw xeetam bu ñu toog, nañu góorgóorlu, nañu ñaq, parce que loolu moom mooy sàmm seenu jaamu Yàlla, mooy sàmm seenu ngor. Waaw. Kon nag nem Abdallah mooy yaayam, Amin Abdallah mooy papaam, Amina mooy yaayam, ma nga juddoo Màkka, ma nga génne àddina Medinatu Munawwara. Loolu rek doyu ci. Moo tax Yàlla ne am na docteur bu ma leen wàcceel, docteur bi mi ngi bokk ci yéen. Waaw, na ngeen fexe ba docteur bi bu ñëwee bu leen réparé lee seen xol yi, ngeen góorgóorlu ba ngeen bañ a tilimalaat xol yi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaw, yonent bi ñëw na te ci yéen la bokk, mi ngi jóge ci yéen, du malaaka, du jinne, du lenn, doomu aadama la. Kon nag na ngeen roy ci moom. Jullit ñi fan lañu nekk? Kon nag jot nañu taxaw seetlu ñun jullit ñi, defaraat xol yi, defaraat xol yi jullit ñi ci àddina bi. Bu ci jàppalante waroon, seen taxawaay bi ñu war a taxaw su matoon dëgg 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 dëgg, benn jullit du sonn ci àddina. Waaw, waaye xam nga ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ca xajjatul widaa, ci aj gi mu doon tàggatoo, discours boobu, est-ce que jullit ñi ñu ngi ci bàyyi xel? Bokk na ci li mu waxoon, tuurante deret xaraam na ci seen diggante, waxante lu ñaaw xaraam na ci seen diggante, jëflante lu ñaaw xaraam na ci seen diggante. Kenn ku nekk na jàpp ne jullit jullitay mbokkam, jullit jullitay mbokkam. Bu mu xoolu xeet, bu mu xoolu askan, bu mu xool waaso, kenn ku nekk ni ngay yëg ci sa bopp ci jullite, boo gisee sa moroom na nga yëg ci moom jullite googu. Kon mbokki daara ji, nañu bàyyiwaat xel suñu bopp, fexe góorgóorlu ci suñu ayibi xol, fexe fëggaat xol yi, yeeyaat xol yi, bañ leen bañ a topp bakkan bi, comme ni ko Muhammadu Busiri waxe. Bakkan li mu bëgg soo ko ca bàyyee sa dina yàqu, sa àllaaxira yàqu. Moo tax mu ne la wa nafs ka tifl in tuhmilhu sabba ala xubbi rida. Muy melal bakkan ci xale bu ndaw bu feragul, ni muy bëggee ween, nga xam ne xale bi soo ko feralul du fer. Bakkan noonu nga koy ferale, parce que yu neex yëmu lay jëme, soo ko bàyyiwul yooyu moo lay alak. Yëmu lay jëmale yooyu soo ko ca toppee bu ëllëgee moo lay yóbbu safara. Loo tax mu ne la wa nafs ka tifli in tuhmilhu sabba ala xubbi rida.
Soo ca gaawul génn buddeeku ca, ca lay sax rek, ca lay nuur, ca ngay màggataale. Ko defee sa carrière àddina yàqu, sa carrière àllaaxira yàqu. Waaye wa in taftimhu yan fatim, soo ko feralee rek mu fer. Te mooy taxaw màttu, taxaw góor-góorlu, farlu, nga ne ko fag ma jëmale duma fa jëm. Waaw, fag ma jëmale yow bakkan duma fa jëm de. Waaw, fii Yàlla bëgg fa laay jëm. Soo tax mu ne la fasrif hawaaha wa xaadir an tuwalliyahu innal hawa ma tuwalla yusmi aw yasmi. Na nga moytandiku bu baax ci bànneex gi mu lay jëmale ba nga bañ ci jëm. Waaw, nga bañ góorgóorlu ba bakkan bañ a yor say programme, ndax bakkan heure bu yoree say programme rek dana la dugal ci looy alko, wala mu dugal la ci loo nga xamante ne si dana la boom moom bakkan bi. Waaw, kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu gëm rekk ci lamiñ, doyut de. Ci lamiñ kese doyut, bu ñu waxee kese nga fottosu doyut. Waaye Yàlla daf la bëgg nga roy yonent bi, loolu la la Yàlla sant. Yàlla nee na la royal yonent bi. Waaw, ni nga gis yonent bi di ko def, def ko. Waaw, loolu nang ci taxaw. Loolu la la suñu borom tabaraka wa taala digal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee tamit loolu la ñu sant. Ni ngeen ma gis may def, def leen ko. Man maay seen royukaay, man maa war a nekk seen idole. Kon nag na ngeen fexe ba ngeen topp ma, góorgóorlu leen ci loolu. Waaw, wante yonent bee wax loo woon kéwél ga, yonent bee wax loo woon mbëtt ma, te foofu ngay yem. Soo génnee jëf yeneen jëf yoo xamante ni lu kenn xamul la, foofu ngay yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nayul woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul dugg ci lu yoonam nekkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wàcce woon boppam la ba maaseeg ñépp te moo sut ñépp. Wàcce boppam ci jëmm ba maaseeg ñépp te moo sut ñépp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan ñëw ci jotaay, fa jotaay ba yam fa lay toog, du xuus di dugg ci biir mukk. Waaw, borom kersa la woon. Loo nit daan ñëw daan tawat, bu ko fekkee ci moom yóbbu. Kon kooku moom la ñu royloo, mooy xayrul alamin, ngën ji mbindeef yépp. Te boo ko toppee muy sa sowetaasu tey ak sa sowetaasu ëllëg, sa àddina jag, sa àllaaxira jag. Kon nag ci kooku lañu nekk ci weeram, ci juddoom gu tedd ga. Saa su nekk nga di julli ci moom, ñu lay bindal ay tuyaaba. Ngay julli ci moom muy sa sowetaasu àddina di sa sowetaasu àllaaxira. Kon nag yonent boobu mu di sallallahu alayhi wa sallam, nañu leen góorgóorlu ba fexe roy ci jikkoom yooyu. Bul toog rek de nga naan mënuma koo roy ndax nangam ak nangam. Déedéet, Yàlla nee na mën nga kaa roy ndax yow nit nga. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu wàccee la ci kaw suuf. Comme te moo tax ñu wàccee la ci kaw suuf te Yàlla nee na la roy ko, lan ngay xaar? Jaamu Yàlla gi bu ci xeeb sa bopp, Parce que moo tax Yàlla wàccee la fi. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bëgg ko, ànd ak di ko tagg, ànd ak di ko roy, topp ay jikkoom, topp ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Bu ko defee ñu góorgóorlu ci kooku nga xamante ne moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne ku la gis xam ne yow mi taalibe yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ñi nga gis yépp ñuy ñu baax ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la. Kon nag lu ñu mën a am, Yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkki tamit, Yàlla nañu am Yàlla. Tey roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp ko, gëm ko, topp ko, tey julli ci moom saa su nekk. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, Yàlla defal ñu sutura àllaaxira, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.